Musama toog ñuy wax ni musañ def benn attaque boo xamante ni bi benn lieutenant colonel bu tubaab booba ak booba allemand yi sonal nañu français yi lool sax, lool lool lool. Ba benn bis nag allemand yi bëgg leen a faagaagal. Ci la benn lieutenant colonel waxee ni am na daal ab seetlu ci ñi jóge woon Afrique, waaye kilifa gi ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba, ñi mu yebal gisaguma kenn ku ci ballaal. Ci lañ leen regroupé nag, ci lañ leen jëlee ñoom, ndax dañoo tasaare woon ci camp yi, nekkuñu woon benn camp ñoom ñëpp. Dañ leen tasaare woon. Ci lañ leen dajalee nag benn jataay. Nee nañ attaque boobee Baye Mot Seck Sarsang def na ci jaloore yoo xam ni su ma juumul sax dañu wax ni ci bis la ko tax a doon sergent, ci bis boobu la ko liggéey. Woo xam ni boo ko ne nuyul ki mu nuyu ko. Fas yooyu dañ leen daan tàggat ba xelum nit la ñuy yor, loo leen wax ñu def ko. Waaw, Baye Modou daana def loolu. Dimbalam egg na ci Pape Diop mi mujj nekk, maanaam nekkoon meeru Dakar. Baye Modou Seck ko dugal école. Ak Baara Seck mii mag mii gaañu tey doon sama secrétaire u daayira di magi kii. Baara daa dugg école ba ca déwén su Pape Diop soog a dugg école. La tax duggandoo wuñ école, daa amul kayitu juddu, waaye kër Baye Modou Seck gii la nekkan ak baayam ak yaayam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Noonu tamit lañuy ñaanalee bu baax Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, Yàlla na leen Yàlla defal tawféex, defal leen jàmm ak mucc ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu ngi fii ci Thiès, kër Baye Amdy Ndiaye Touba. Ñu fas yéene waxtaane kenn ci tirailleurs religieux yi ñi demoon ci ndigalu Sëriñ Touba, waaye nekkoon ay taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi ñu jugee kër ci li ñu jot a def, macha Allah, comme ni ñuy toppee kër yi, Baye Modou Seck Sergent moom la ñu fas yéene waxtaane. Waaye tamit dañuy ñaanal bu baax Serigne Djili Ami Collé moom Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal xalifaam Serigne Cheikh Bintou Fall, di ñaanal kilifa yépp daal, ku leen ku lim juum. Waaye rakam ji mu bokkal Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, muy Serigne Cheikhouna Fall mu Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Waaye tamit di ñaanal Serigne Gora Wade ñu yor liggéey bi, mooy liggéey bi ñuy liggéey di topp tirailleurs religieux yi ak bis bi ñuy waajal le 5 ak le 6 mai fii ci promenade des Thiessois. Ñu fas yéene def suñu plateau. Jëmm ji mooy Baye Amdy Ndiaye Touba, waaye jëmm ji tamit mooy Serigne Ablaye Seck, di doom si Baye Modou Seck Sergent. Kon nag waxtaan bi njëkk bi ñu koy tijjee rek, ginnaaw bi ñu nuyoo, Baye Amdy, ñu ngi lay siyaar.
Yàlla Yàlla nangu.
Macha Allah. Tey nag ñu ñëw si kër gi, ñu fas yéene waxtaanee kenn si tirailleurs religieux yi te demoon si ndigalu Sëriñ Tuubaa, waaye nekkoon ay taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Baye Modou Seck Sergent. Loolu ñu mën a wax si digganteem ak Cheikh Ibra.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wa salaamaani ala man la nabiya ba'dahu. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridina wal muridaati. Gannaaw ba, salaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara. Maa ngi jiital ci nuyo bi ki waral jataay bi di Seydina Jili. Noonu nga ko waxee, moom Cheikh Modou Abdoulahi Fall, moom Cheikh Abdoulahi Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridina wal muridaati. Di nuyu ni nga ko waxee léegi, ñi nga tudd ñëpp rek nuyu naa leen, di leen ziyaara, waaye di nuyu sëñ Cheikhouna moom it bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Di wax ni Baye Mot Seck Sergent, mag ñi ñoom Mat Seck Sergent la ñuy wax. Su boobaa nag nañuy jàpp ni booba ñi ëpp ci mag ñi dégguñu tubaab.
Ay mooy Mut Seck sergent, moom Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina wal Muridaati, doon kenn ci soldaar yi. Digganteem ak Cheikh Ibra doonoon diggante bu sori, ba Cheikh Ibra gis ci moom lu ko doy, mu wóolu ko boole ci ñi ko Serigne Touba laajoon, ndax Serigne Touba moo laajoon ay soldaar. La ci ëpp nag Cheikh Ibra ko joxe, Baye Mut Seck bokk ci. Cheikh Ibra nag ku ma xool ba wóolu ci mbiram, dañuy jàpp ne kooka ku Sëñ Tuubaa wóolu lay doon, ku Yàlla wóolu lay doon, waaye ku Rasulullahi wóolu lay doon. Càllala rek lay mën a nekk. Mu doon koo xam ni tur wi rek day wane ni jàmbaar la, ndax bokk na ci nit ku ñuul ku jëkk nekk ab sergent ci armée française, su fekkee noonu lañ koy waxee. Muy koo xam ni jàmbaar la woon ju ràññeeku, ndax ñama àndaloon bari nañu. Mag ñi wax nañ ni jëy sun la woon 313, waaye moom mu ràññeeku ci mu sekk sergent. Kon am na ñoo xam ni suñ dee jàmbaar yi amuñu chance doon ko, waaye tubaab bi moom kenn ku nekk la nga liggéey rek la lay fay. Naka Yàlla it noonu. Ak njàmbaaram moo ko may mu nekk sergent. Doonoon koo xam ni mag ñi wax nañ ni ak njàmbaaram ak fitam foo ko takkoon weesu na ko. Jëlee na lu bari ci ku mel ni Baye Modou Mbaye Issa moomu ngeen demoon démb, yaakaar naa ni du démb ngeen fa demoon.
Waaw, dëkk démb.
Bari na loo xam ni da ko daan nettali. Ñoom buñ mosaan ñëw Kawsara, sama néeg bàyyi la ñuy daje. Li ñuy wax ndaari. Foofaa doon seen ndaari, fa lañ daan dajey waxtaan. Muy maami jëmm ji, ndax wax naa, maa ngi koy wax keroog ne ko sama ak sama baay ñoo bokkoon benn lalu daara ca kel, Cheikh Ibra Fall di leen tarbiya. Waaye sëñ Wat Ibrahima Wadd kel di seen jëwriñ. Loolu moo nu booleeg kër Madou Mbaye Issa. Loolu Yàlla dogal nuy dem ba dëkk Kees. Suñuy buntu kër jàkkaarloo nun nag noo ko fi jiitu, ndax moom bi mu ñëw fi la ma fekk. Moom bi ñu ñëw Kees fekk na booba ma dëgër lool sax. Yaakaar naa at mi fi ñëw sax man laa dem daara. Noo ko jiitu Thiès, ndax nun Thiès nu ngi fi ñëw am 1959 ci ndigalu Serigne Assane. Baye Modou moom, Baye Modou, mag ñi daan ko wax, daan waxtaan lu bari noonu ma ko waxee. Baye Modou Mbaye Issa, Baye Bay Cuun Sambanaar, Baye Modou Seck sergent, Baye Babacar Sène, maami Moustapha Sène mi nekk Best FM. Bari woon nañu. Ñooñ bu ñu musaan ñëw, noonu ma ko waxee, sama néeg baay la ñuy dal. Fa la ñuy waxtaanee ba seen waxtaan mat ñibbi. Mbaa ñu daje ci ëttub Serif Assane ba, dafa waxtaanee armée gi. Lu ma ci xam daanaka ci diggante boobu laa ko xam. Ndax buñ daan wax dama leen di jege di leen déglu. Baye Modou nag nekkoon ku baax. Nekkoon koo xam ni noonu ko Cheikh Ibra wóolu woon, noonu la ko tubaab yu wóoloo woon. Ndax njàmbaaram. Musama toog ñuy wax ni musañ def benn attaque boo xamante ni bi benn lieutenant colonel bu tubaab. Booba allemand yi sonal nañu français yi lool sax, lool lool lool. Ba benn bis nag allemand yi bëgg leen a faagaagal. Ci la benn lieutenant colonel waxee ni am na daal ab seetlu ci ñi jóge woon Afrique, waaye kilifa gi ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba, ñi mu yebal gisaguma kenn ku ci ballaal. Ci lañ leen regroupé nag, ci lañ leen jëlee ñoom, ndax dañoo tasaare woon ci camp yi, nekkuñu woon benn camp ñoom ñëpp. Dañ leen tasaare woon. Ci lañ leen dajalee nag benn jataay. Nee nañ attaque boobee Baye Mot Seck Sarsang def na ci jaloore yoo xam ni su ma juumul sax dañu wax ni ci bis la ko tax a doon sergent, ci bis boobu la ko liggéey. Muy jàmbaar lool, xarañoon ci wàllu fital, dëgëru fit, der bi dëgër, amoon doole it nag. Boo xoolee jëmam xam ni ku amoon kartan, man xam naa ko. Xam naa Ablaye mii moom koy gën a xam, waaye gis naa ko lu bari, xam naa ku Yàlla bind ci doole, boo ko gisee dama koy xam. Te moom mag la woon, waaye boo ko gisee xamoon ne amoon na kartan. Mu doonoon ku baax nag.
Liggéey ci armée gi lu rëy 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 ci ndigalu Cheikh Ibra, ba ay moroomi soldaaram daan ko wax, daan ko te xam naa ca ñoo xam ne duñ wax lu dul dëgg. Ku mel ni Baye Madou Issa du wax lu dul dëgg. Ku mel ni Baye Ibra Coon Sambanaar, nga xam ne moo nekkoon imaamu raati bu penc mii, du wax lu dul dëgg. Te ñu demoon ci guerre bi la bokkoon. Baye Babacar Sène moom it ku bari woon xam-xam, mooy ni ma ko waxee, mooy Baye Moustapha Sène mi nekk BSFM. Moom itam wax na ci seer, ñoom daal dañ daan seerente ci seen biir. Bu ñu mosaan wax, ñu naan bañ tolloo bis sàngam ci diw def na nangam, bañ tolloo di daanañ tooñante sax ci yoo xam ne bii daanaka deesu ko mën a wax ci rajo. Baye Modou doon koo xam ne daal mbiram mënee su ko waxtaanee ba mu jeex. Su ko defee dañuy wàcce kàddu gi. Soo amee beneen laaj booy laaj, ñu tontu ci.
Macha Allah, macha Allah, si leeral mooy diggante bi li sabab seen dem ak li nga jot a xam si moom yëpp, dégg nañ ko. Waaye tamit dañoo bëggoon a xam lim bi maam Cheikh Ibrahima Fall joxe woon si ndigalu Serigne Touba. Ñoom bi ñu demee 14 18, bi ñu demee, lan nga si mën a nettali diir bañ fa nekkoon ak bi ñu ñëwee, lan loolu si mën a leeral?
Waaw, lim bi Cheikh la joxoon di Baye Modou May Issa nee na keroog bi ñu defee, ñoom ñëpp bi ñu defee visite contre visite, ñi apte apte, ñi inapte inapte, ñu dajale leen fii ci kër gi, ci gii ñu doon liggéey. Fii lañ déparé, fii lañ leen dajale woon ci këru kees gii.
Kër gu mag
Kër gu mag gi ci penc mi, fi lañ leen dajale 1904, 1914 laa bëgg a wax. Ndax Cheikh Ibra 4 la fi ñëw, 14 la dem Diourbel. At mi mu demee Diourbel ci la guerre bi déclenché.
Kon Thiès lañ.
Waaye Thiès gi lañ leen dajalee, ñu jëlee saxaar fii ci gaaru kees, dem Njaaréem. Noonu la ma ko Baye Modou Mbaye Issa waxe. Nee na bi ñuy dem Njaaréem, lim bi lépp lépp nga xam ni soldaar bu ku nekk a ngi ci. Nee na 200 soldaar ñoo fi départ ak 80. Yaakaar naa ni ak juróom bu ma jumul wala juróom-ñett, lim boobu la. Waaye nee na bi ñu eggee ba Njaareem, ba sëñ bi dalal leen, jullee leen, ba ñu duggaat ci saxaar gi, nee nañu bi ñu demee, bi ñuy egg ci Tëngéej lanu meneen mbooloo dab si, ndax sëñ bi daa wax ni jëy sun la ma sama borom wax 313. Nee na Cheikh Ibra Fall moo toj daaraam ji ñuy wax Nduppa. Boo daan dugg Njaareem, yaakaar naa foofu la Nduppa nekk. Jël fa 25 góor. Bi ñu dikkee seet leen ñëpp apt, ñu dabu seen. Nee na Baye Madou Issa nee na ñooñee dañ ñoo dabu si, ñoo mottali lim bi 313. Nga kon xam ni Cheikh Ibra kon lam ca joxe lu bare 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 bari la, ndax bi ñu bi ndigalul loolu tax Cheikh Ibra Fall kenn du moom. Ndigalul soldaar si bi mu ëgsee, ñëpp a bañ. Ñëpp a bañ, kenn ñëpp a ba ko sëñ bi yëkkatee, mag ñi dégg ko, mag ñi ñëpp a gàntal ni tubaab bi li mu def sëñ tubaab kenn du ko dimbali. Xam naa ñoom it fi ñu ko teg dëgg la. Waaye wuute nañu ak Cheikh Ibra ci ak dégg. Ba mu ne toq noppub Cheikh Ibra Fall, la mu jëkk a wax: su ma mënaan a dem, maay dem. Daal di yebal ñaari doomam, sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, maam yi jëmm ji toog, ak sëñ Bassirou Fall. Ñooña la yebal. Ñaari doom la jëkk a joxe, muy sëriñ Fallilu. Sëñ Fallou leen jiitu. Sëñ Fallu dem na ba nekk sergent, lim bi soog a dem. Ndax Baye Madou Mbaye Issa nee na sëñ Fallu li tax ñu di ko ci tudd, danoo jël si. Bu muy jël si fekk nag boobu mu ngi takk grade sergent. Ñoom ñaar gis naa photo bu ñu ànd. Bi fi ma ko mujj gis, jibi ku ñu daan wax Jibi Fay, mu ngi dëkkoon fii ci Waaw, falaa mujj a gisee photo Baye sëñ Fallou Fall ak Baye Modou Mbaye Issa.
Ba Jibi Fay.
Ñu ngi sol ay casque lourd, waaye seen laafa yaa ngi daanu ci seen digg ginnaaw yi, seen laafay Baye Fall yi, ñu jël casque lourd bi teg ko ci. Sol tenue, sol ay tenue combat. Ñoom ñaar seen photo yi moom teg naa ko ñaari yoon bët. Baye Modou Mbaye Issa moom am na ko, xaw ma ñii sàggan nañ ba mu rëcc leenam déet, waaye moom am na ko. Moom ci moom laa ko jëkk a gis. Bi ma ko mujj a gis ak léegi ak bi Jibi Fay di gaañu matul 3 at. Benn asanda bu mag la yor, photo yu bare nga ca. Baye Modou Mbaye Issa nga ca, sëñ Fallou Fall nga ca, sëñ Mut si, sëñ Mut si bu El Hadj Malick si mu nga ca, ñu baree baree nga ca. Waaw, El Hadj Malick nag, sëñ Mut si nag ak sëñ Fallou Fall ñoo demandoo armée. Ndax ñoom ay citoyen français lañu. Ku juddoo Ndar ca jamono yooyu, citoyen français ngay doon. Te ku mat a dem armée ci ñoom, Buñ la soot xoolee nga apt, dañ lay yóbbu armée. Ñoom looloo leen yóbbu armée. Sëñ Mamadou Sy, tawub El Hadji Malick, ak Cheikh Mamadou Fallil Fall, tawub Cheikh Ibra, ñoo ànd dem armée. Bi nga xamante ni bii nag loolu am na, biñ leen dabosee, ci lañ leen xam naa téye nag, téye leen fa fan yan soxla. Nee na ñu embarqué nag. Waaye bala ma jàll, Baye Modou da doon ku baax, ku dimbali ñu bari nag, ñu bari, ku civilisé woon nag, ku civilisé woon lool. Amoon na fas wu rafet boo xam ne bu takkusaan Musaa jot ni kër gi sedd da koy takk. Booba jamono yooyu fas yooyu ay huit huit lañu. Fasu naaru góor booba ku ko am am nga huit huit. Booba borom barkee koy am. Fas wu rafet la amoon, nga xam dañ daan fuddan geen ba mu rafet, defar fas wi daal ba maaraytaal boo ko gisee da ngay yéemu. Loolu noonu daanoon ko seetaan. Su ko dee day wër ba dem passage bu mag ba, passage à niveau ba ca yoonu Ndar wa, topp tali ba demaat ba pont ba, mu wàññeeku jaar yoonu kër Cheikh bi. Boobu amul ko doon suuf rek la woon, jaar yoonu kër Cheikh bi, wëlbatiwaat dem këram. Da daan solo ba rafet nag bu koy def. Waaw, solo ba rafet, fas woo xam ni boo ko ne nuyul ki mu nuyu ko. Fas yooyu dañ leen daan tàggat ba xelum nit la ñuy yor, loo leen wax ñu def ko. Waaw, Baye Modou daana def loolu. Dimbalam egg na ci Pape Diop mi mujj nekk, maanaam nekkoon meeru Dakar. Baye Modou Seck ko dugal école. Ak Bara Seck mii mag mii gaañu tey doon sama secrétaire u daayira di magi kii. Bara daa dugg école ba ca déwén sa Pape Diop soog a dugg école. La tax duggandoo wuñ école, daa amul kayitu juddu. Waaye kër Baye Modou Seck gii la nekkan ak baayam ak yaayam. Pape Diop mii ñu nekkoon meeru Dakar. Fii la nekkoon, xaw ma fi la juddoo, xaw ma juddoo fi nag, waaye nekkan na fi. Mook baayam ak yaayam. Ba mu demee ba ca déwén sa mu maanaam ca ba mu waree dugg école, Baye Modou yebal ko campement, yaakaar naa ni. Ndijaayam ma fa nekkoon. Ñu dem tuddi ko Pape Diop ngir wutal koy kayit. Waaye Moustapha Fall la tudd, sëñ Modou Moustapha Fall lañ ko tuddee.
Pape Diop.
Waaw, Pape Diop mii nekkoon meeru Dakar.
Waaw.
Sëñ Modou Moustapha Fall lañ ko tuddee. Waaye bëggu kayit moo tax ñu tudde ko Pape Diop. Xam nga sax Ablaye Wade mos na cee wax sax ni ci yaari tur yooyu. Mos na cee wax ay wax yu xawoon a tàng, ndax boobu la seen diggante tàmbalee ñagas. Waaye sëñ Modou Moustapha Fall lañ ko tuddee. Toog na ma ak Pape Diop it, mooy wax ni man de école bi ma jàngee, bi ma duggee primaire soriwul fii, booba ci stade bii la woon. Daal ni kër gi ma nekk am na jàkka ju nekkan ca wet ga, soriwul woon ak fi kër gi ma dëkkoon. Tuddul nag tur. Baye Modou Seck baax jëm baax nag ni mu nga woon a taxawee doom, taxawu doomu aadama ci dimbali ko ak jàppale ko. Waaw, ba Yàlla dogal nag ni ko fi Yàlla jëlee. Waaye ci wàllu guerre bi, noonu ma ko waxee rek, xam nga dama daanaka dañoo tëb jiital la njàmbaar gaag yooye. Waaye ci laajin wi la nag.
Waaw.
Laajin wee tax mu demee noonu.
Waaw.
Waaye am na man nu ma ko tërale woon.
Waaw.
Waaye Baye Modou daal jàmbaar la joo xam ne bii noonu la ñu demee ci Dakar ba ñu embarqué. Soo ci amee laaj ñu laaj nga ñu tontu ci.
Waaw, xam naa dégg nañu kàddu yi, waaye di ko rafetlu bu baax, macha Allah. Di ñaanal sa jëmm ji, Yàlla sunu borom yàggal la fi te nga ànd ak wér si barke Cheikhul Khadim. Ndax boo gisee sax émission bi mooy jëmm jooju Baye Modou Seck Sergent, moom la ñu bëggoon a waxtaan, xam si moom taxawaayam ak ni mu àndeek maam Cheikh Ibrahima Fall ak li sabab dem bi. Loolu lépp xëy na sax leeral nga ko, ndax sax bi waxee ni dañ si yow lañ jëm pour nga leeral jëmm jooju, man maa ni dinañ am benn émission boo xam ni spécial lay doon si jëmm yooyu demoon. Loolu moom maa ngi ko doon wax sin bi. Waaw, bii nag daa tombé ki, mais dañoo am benn jotaay boo xam ne dañoo war a def suñu waxtaan boo xam ne day jëm si seen départ bi ñuy ak yooyu yëpp, loo si xam rek nga mën na koo baaxee. Waaw, si kàttanu Yàlla xam naa dañuy tourner rek suñu micro ñëw si sëñ Ablaye Seck di doomu Baye Modou Seck Sergent, mu ñuy waxtaanee loolu mën a wax si sa waajur. Waaw, jëmm ju tedd jooju.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Man Ablaye Seck maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Wax sama waajur nag dina xaw a jafe parce que koo xam ne am caatam nga, la nga cee xam du bari. Waaw, ndaxte man am caatam laa. Man bi may judd fekk na moom moo dem retraite moom ci boppam. Man doomi mag laa, ba ma xoolee xam ne doomi mag laa.
Ndax bi jaaw du at yi.
Waaw.
Waaw, mais teewul aussi ñu am lu ñu ci mën a nettali. Ndaxte mag ñi doon wax ni Médina Fall gi moom sëñ Mor Talla Fall ñoo ko rëdd. Moom mi ngi dëkkoon fii kër Cheikh. Kër moom ci kaw tali bi fii. Mais sëñ Mor Talla Fall moo ko indi Médina Fall. Ñoom ñaar ñu natt natt Médina Fall ba mu egg. Waaw, mën naa faa lim 12 kër yoo xam ne sama waajur bu góor ñoom moo leen jox kër. Ndaxte kër ga wàccuwaay la woon, ay jarbaatam, ay sëtam ak i mbokkam rek ñoo fa doon ñëw. Ku fa ñëw, boo ñëwee mu wutal la liggéey, wutal la kër. 12 kër nga fa yoo xam ne mën naa leen lim. Waaw, di ay mbokk. Te ku ne sama waajur bu góor moo la fi indi. Fa nga dal ba am foo jàpp mu wutal, mu daggal la kër nga tabax dëkke. Waaw, moom Mbawar Mbawar la woon. Mbawar la jóge woon ñëw fii. Waaw, mbokki Mbawar Mbawar mi aussi ku mas a jóg fi nga jëm si. Man nañ ko ba daa bool am bool boo xam ne spécialement pour saxaar ngoon na ko doon tibbal. Waaw, ko daa tibb di ko bàyyi foofu. Nga xam ne pour gan bu ñëwee fekk ñu añ pare, moom dina añee, dina mën a añee lool. Donc ba boolu gan. Waaw, añ ak reer yëpp da ko daa tibb. Waaw, noonu nag comme ni ko sëñ Amdi waxee. Waaw, ku yaatoon ginnaaw, ku nangoon dimbale nag. Waaw, ndaxte aussi yaakaar mosul wékku ci kenn. Moom ma sax xam ne ku ne ma maa tax man tojal tax ñu dem ci ñor gi. Dinaa liggéey chemin de fer, mais daa dem di béy. Suñu ngooñ rek moo wax ma gerte, mais ngooñ mi rek, ngooñu daaw daf ngooñu ren da ko faa fekk. Mosuñu am jur gu yooyu. Waaw, suñu jur mosul lekk mbopp. Waaw, mosul tedd ci aussi ci jur. Ba mu dee mu sànni ci àll bi. Lépp day gas suul ci kër gi. Kër gi fi foofu nekk 12 fas sax gas nañ ko foofu, soo ko foofu. Waaw, far fas wu daanu, mun gas leen suul. Ndax du ma tedd alal ba mu xëy daanu, ma koy jox tax ñu koy dunde. Kër go 12 fas nga ci kër googu. Waaw, donc li ma ci xam dafa bariwul, ndax xam am caat moom ngay fekk lu bari xaw a jàll. Waaw, donc li ñuy nett rek ngay mën a jàpp di mémoriser. Waaw, mais loolu man jàpp na ko ci suñu waajur. Waaw, xëy na question bi dafa xaw a brusque ba nga xam ne parfois duñ mën a def analyse globale. Mais li ci ëpp daal ci njariñ, waaw, mooy loolu ñuy wax daal, ku social na daal. Waaw, te daan ñu faral di wax aussi naan képp ku ñëw ci yow ni la ginnaaw Yàlla, yow laa yaakaar, nekkal Yàlla ba ajam jooju faju. Waaw, bu ko nenal mukk. Waaw, kon ñun aussi nàmpatal ci dimbale, parce que ki naan la ku ñëw ci yow ne la ginnaaw Yàlla fexe ba ajam faju, mu lay xamal ne kon dimbali dafa baax ci doomu aadama. Waaw, kon ci loolu lañu tàggat.
Macha Allah.
Waaw, ci loolu lañu màgg.
Macha Allah.
Waaw, mag jiitu rakk topp.
Macha Allah.
Waaw, sama mag ji wàññeeku barki démb. Maa koy faral di wax toujours naan man dama koy wax ni yow la sa baay dee man, mais man sama baay deewul. Waaw, te taxawoo woon na ko loolu moom it aussi. Mais joxoon naa ko cër bu moom sëkk. Parce que nit ki fekk na ko jox cër, mu xam cër ba gàddu ko. Ba pare wàññeeku mu nekk teraanga ci yow. Boo goree nag war ko mën a fonk nag.
Macha Allah.
Waaw.
Ñu bëggoon a xam bi mu wàññeekoo, fan lañ ko denc ak ban jamono la génn àdduna.
Waaw, mi ngi génn jamono en 79. 1979 la génn àdduna. 78, 78 dimanche. Waaw, la génn àdduna. Ñu ngi ko denc Touba. Waaw, xabru yi mu njëkkee. Foofu lañ ko denc. Donc ci penku Maam Cheikh. Waaw, bi muy wàññeeku aussi, bàyyi woon na fi ñett doom yu góor ak ñett yu jigéen. Yàlla dogal na fi mu toll bi nii, ñaar tout tànk ñoo fi des ci moom yu mu jur. Muy man ak sama benn mag bu ma bokkal ndey ak baay. Ñi ci des ñëpp wàññeeku nañu. Waaw. Amiin, amiin, amiin.
Macha Allah. Macha Allah, wax dëgg Yàlla kàddu yi moom tënk nga ko rek, ndax ku génn àdduna 78, loolu xaw yàgg na lool, macha Allah. Di ñaan si barki Cheikhul Khadim Yàlla defal leen tawféex, defal ko ñëpp si doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Baye Amdi, xam naa nag dañuy kii rek tëj waxtaan bi, loolu mën a kii, ndax taxawaay bi seen Jili di def si bisam boobu, di fàttali ki tirailleurs religieux yi ñoo xam ni sunu mbokk, sunu kilifa diine yi ñoo leen yabaloon ñu dem, waaye rawatina jëmm ju tedd jooju di maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dafay jërëjëf. Waaw, sëñ Jili moom xam naa bu doon football ma ni but bi mu dugal bu extraordinaire lay doon. Waaw, ca rond central ba la toll dóor mu dugg. Dafa def loo xam ni. Waaye nag mbir mu nekk day am borom.
Moom loolu dañ ko koo jagle, waaye dum xelam ak jagle la, ndax ñëpp la war. Ay baayam a ngi fi, ay magam a ngi fi, ay taalibe yoo xam ne ay baayi taalibeem lañu wala maami taalibeem, te xalaat kenn musu ko xalaat. Moom la ko defloo mbirum suñu borom la. Wax naa ko ci téléphone ne ko def nga lu rëy loo xam ne defal nga ko yoonu murit, waaye defal nga ko diine lislaam, waaye nag defal nga ko nit ku ñuul. Maanaam képp koo xam ne bi da nga bokk ci der bu ñuul, bokk ci ñi demoon armée, ndax ñi demoon armée du sénégalais yi rek. Maanaam Afrique ñu bari lañ fi jëloon. Waaye Sénégal lim bi ci Sëñ Tuubaa joxe kenn joxewu ko ci, waaye lim bi Sëñ Tuubaa joxe la ci Cheikh Ibra Fall dugal kenn dugalu ko ci. Ndax menn moom lañ gis ci Cheikh su mag si ku ci joxe ñaari doom ak sëñ Basiru ak sëñ Fallu mi leen jël si. Waaw, kon sëñ Jili bu demee ba yàgg mu ne da leen di fàttaliku. Loolu mën na am lu bare lu mu dundalaat ci wàllu àdduna. Ndax mën na dem ba jariñ sët yi fi ne ak sëtaat yi. Te ñoom waroon nañ ma taxawal sax benn association ñoom sëti tirailleurs yi yooyu. Ngir man koo exploiter mu jariñ leen. Waaye sëñ Jili defal na leen ko. Di ko ñaanal rek fan yu gudd. Ci ànd ak wér ak kartan, mu sut way juróomu pan, ëpp ko barke. Yàlla mën na ko de. Fi ne léeg-léeg ma wax ko nit di ma xool, ma ni léegi Yàlla mën na ko. Waaw, Yàlla mën na ko, ndax dama ci joxe ki nga xam daf maa jige. Sëñ di Xadi baayam ku bari woon barke la, ku bari baatin, ku bari mbooloo. Waaye li sëñ di Xadi def daawu ko def. Waaye nag jamono yooyu la mu daan def jafe na. Te gis nga sëñ di Xadi fi mu ne ñëpp a ngi koy tudd. Ba mu doonagul xalifa sax ñu ngi koy tudd, rawatina bi mu doonee xalifa. Kon Yàlla mën naa defal sëñ Jili loolu. Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Yàlla am na ko, sañ na ko, mën na ko. Yàlla na ko def bi baraka Cheikh Xadim. Noo ngi ñaan daal mu sut way juróom moom fan, sut maamam moom fan, ëpp leen barke. Yàlla mën na ko. Noo ngi jéggul nag bu baax a baax a baax. Ci wax nag ndongo lu mate di la. Te léeg-léeg wax ji day jaxasoo ndax damay yëg sama bopp ci wax ji. May dem ba mel ni damaa bokk ci tiraay yi, dama yëg ni njàmbaar googu day dugg ci sama xol ba dama ko yëg. Yaakaar naa boo may xool sax di nga xam ni maa am naa lu may sentir.
Dëgg la.
Waaw, ndax tiraay yi dañu def rëy, waaye sëñ Jili mi ko dekkal ba jariñ ci ñu baree baree bari daal, dañ koy ñaanal rek fan yu gudd. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñoo ngi jégalu bu baax.
Waaw, Baye Amdy, xam naa kàddu yi nga tënkee rek, waaye dañ lay xamal ni ñun ñi ngi waaj benn émission boo xam ne spéciale pour waxtaanee tirailleurs religieux yi, mooy ñi fi jóge woon ci ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall mu jotee ko Sëñ Tuubaa. Loolu moom spécial lañ koy def. Waaw, kon waaw.
Ma ñaanal ma wér rek.
Waaw, alhamdulilah. Non, yow loolu koy wér ak waaw, wér wér péng, barke borom Tuubaa. Waaw.
Déplacement yi.
Incha allah dañ lay fekk si ba pare, incha allah di wér péng, yàgg fi loolu tànd ak wér rek ci doole ma Chérif Assane ñoo koy àndee. Waaw, macha allah. Waaw, kon nag bis baa ngi noonu, le 5 ak le 6 mai 2026 fii si promenade Thiès. Waa incha allahu rabbi, c'est Thiès lañ koy defee. Xam naa nag sëñ Jili mu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, sëñ Jili amul kole, moom la ñu jël kàddu yi, jël ko jox ko sëñ Gora Wade mu yor communication bi, yor liggéey bi, maanaam jiital ko si liggéey bi, muy jëwriñu liggéey bi. Waaw, moom nag moo yor kàddoom. Xam naa dañ koy taataan mu daal di wax si kàddu sëriñ bi, su paree sëriñ bi ñaan. Waaw, macha allah, sëñ Gora, yow mi jëwriñu liggéey bi, nga tey ki ñuy waxtaanee muy sëñ Modou Seck Sergent, ak nga jot kàddu sëriñ bi, loo mën a leeral ci émission bi.
Jërëjëf sëñ Yàqin. Xam naa bala nuy tàmbale rek dañuy sant bu baax nag sëñ Jili, sëñ Jili Fall, moom mi nga xam ni bii sas yi ñu ne moo ko tobbi. Ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool ba yéene bi mu ci am ngir liggéey li maamam, Yàlla na ci maam Cheikh Ibrahima Fall jàpp. Moom di santit Yakhine TV gi ñu àndal ak sëñ Ablaye Fall Ndar TV. Sëñ Yàqin nag, li ma ci moom, li tax ma am mbégte lool tey jii ci laaj bi, ndax li sëñ Amdi Ndiaye Touba wax dafa leer nañ. Li tax nag ma sawar ci tey jii mooy sëñ Amdi Ndiaye Touba li mu wax Daa am lenn lu ci feeñ loo xam ne dafa bokk ci li nga xam ne moo tax sëñ Jili jóg, mooy nu xamle tirailleurs yooyu nga xam ne ñoom ñoo demoon ca guerre ba. Ndax wax na léegi ba tudd ab lim ni jëysun, waaye man jëlee naa ci professeur boo xam ne nii ci archive yi la ko jëlee, muy professeur Mbaye Thiam. Wax na ma ne ma gis na ci archive yi ni soldats yi Serigne Touba joxe woon nombre 450 lañu. Dina neex a layal nag, ndax xëy na 450 yooyee moom jëy sun yi daa nekk ci biir, ndax du waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall rek a demoon. Sëñ Sidi Ahmed si taawu Seydi al taawu ma Alaaj Malick demoon na ci, am na ñu ma àndaloon jóge Tiwaawan. Njaasaan it sëñ Cheikh Sidi Maxtaar Kunta fekk demoon na. Bi ñu demee Njaasaan maag sëñ Jili ca kër sëñ ba, wax nañ ni ñoom bi ñuy dem li mu 12 la ñu woon. Kon ñooñu la sëñ Jili jóg pour delloo leen seen ab cër, pour bañ seen jëf jooju ñu jëfoon réer. Da ci am tuuti nag loo xam ne feeñ na tey, ndax sëñ Amdi Touba nee na Pape Diop mi nga xam ne nekkoon na fi maire Dakar, nekkoon fi président bu jiite woon fi Sénat, nekkoon na kër Baye Mot Seck sergent. Kon Baye Mot Seck nag sergent am na loo xam ne moom jëf na ko ci Pape Diop moom. Seet Pape Diop bokkoon na tey jii ci Sénégal ci ñi nga xam ni boo nee benn ni ñaar da nga ko ciy teg. Kon liggéeyu Baye Mot Seck moo feeñ foofa ci Pape Diop. Kii Yàlla defi tey muy président de la République moom du Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maamam Jumakoor Faye bokkoon na ci soldaar yooyu nga xam ni moom demoon nañ ca guerre ba 1914 1918.